Waaw, salaamaaleykum. Léegi boo bëggee créer sa boutique Tawfekh, li nga njëkk a def mooy am na formulaire d'inscription boo xamante ne moom lañ lay jox nga remplir ko. Léegi à partir de cette formulaire, équipe bi dañ lay créer d'abord li njëkk li mooy compte partenaire. Léegi bon, loolu yaakaar naa def nga ko pare, comme que am nga sa compte partenaire, mooy message bi nga jot noonu bu lay wax ne votre compte partenaire Tawfekh a été créé avec succès. Après mu jox la information yi. Léegi boo defee loolu, boo amee loolu, da ngay dugg ci Tawfekh Market comme nii. Gis nga ci kaw fii am na menu bi, am na trois traits yu nekk horizontal, am na benn dessin bopp nit foofu. Foofu ngay bës nag ci bopp nit foofu. Léegi mu génne leen fii. Fii bu fekkente ne da nga bëgg connecté wu wala bu fekkee da nga bëgg créer compte, fii ngay jaar. Léegi ñun ñoo ngi ci création compte. Fii dañuy def connexion bi, à droite ñu def inscription. Mu bës inscription. Boo bësee inscription, fi ñuy def je suis partenaire, foofu dañ ko recoché, nga bàyyi ko foofu ni ñu ko coché. Léegi nga jël ID bi ñu la joxoon bi nga créer sa compte partenaire. ID bi day commencé 01, après nga continuer li ci topp. Boo ko defee ba mu jeex nag, comme ni par exemple, boo ko defee nga bës valider. Boo bësee valider, moom dalay demander code OTP. Bu fekkee ID bi baax na, dalay yoon benn code OTP. Code boobu nga dugal ko. Après boo dugalee code boobu nag, ci ngay mën a maintenant valider sa compte bi créé wu. Donc noonu la ñuy créer compte Tawfekh bi. Donc nga bàyyi ci xel nag, je suis partenaire, da nga koy bàyyi muy coché ko, moom mooy bleu clair boobu ci kaw. Léegi boo dugalee code OTP bi nga valider, loolu la ñuy créer compte. Léegi nag maa ngi lay envoyé vidéo pour expliquer la nu ñuy gérer compte bi après. Merci beaucoup.